HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Ñu ngi nuyu ñëpp, waa commune bi ñëpp, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan ñu yàgg ko julli at yu bare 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 yi at mu dikk rek dàq morom. Muy bis bu am solo. Mbas mi it ñu nekk it, Yàlla nañ ci Yàlla musal ba jëlee ko ci àddina bi yëpp. Xam naa ne am na gàllankoor yu bari yu dikk, waaye nag Yàlla moom lu mu def rek mooy li gën a baax. Yàlla na ko ci Yàlla jëlee ci jàmm ak salaam. Di delluwaat di nuyu population bi, di leen sant, di leen gërëm ñoom ñëpp ci seen taxawaay, ndax taxawaay bi mate na ko sëkk, rafet na lool. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal Tabaski jàmm, ñu yàgg ko def ay at comme ni ma ko waxee woon. Te at mu dikk dàq morom jot, ñu àndandoo nekk benn, xol yi di benn, loolu moo ëpp solo. Ñun ñëpp ku nekk jël sa morom teg ko comme yow, bu ko defee ku nekk yéene sa morom jàmm ak salaam. Dellu it di ñaan it nawetu jàmm, nawet bi bari ndox lool, ndox mu sedd guy te barkeel bu muurloo. Waaw, xanaa kay loolu rek laay waxaat population bi, di delluwaat di sant jeunesse bi, ndax ñoom it ci lañ bokk, wala mën naan sax ñoo jiitu. Kon ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, di leen di gërëm bu baax, di Yàlla yàggal seen taxawaay ba li ñu bëgg ci dëkk bi te loolu lépp Yàlla mën koo antal ak jàmm. Maa ngi delluwaat di sant ñëpp, yéen Abdou journaliste, yéen it caméraman yi, yéen it vraiment seen taxawaay ci dëkk bi, lu rafet lool, lu rafet lool la, ma rafetlu ko, ndax gis naa fu événement amee rek jàllale ngeen message yi ba àddina bépp yëg ko, àddina bépp gis ko. Loolu nag dañ koy rafetlu bu baax, di leen sant yéen, di leen ñaanal ba ngeen gën a avancé seen liggéey, ndax it yéen a ngi def lu am solo ci dëkk bi, surtout ci dëkk bi nag, ndax lu fi xew rek mën naa ne wër na àddina bi yëpp. Kon nag yéen it Abdou noo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan it seen liggéey Yàlla gën ko dëgëral, yéen Yàlla gën leen a dëgëral ba lu ngeen mën ren bu ëllëgee te ngeen mën téeméer si. Ñoo ngi delluwaat di nuyu population bi, di sant population bi, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Yàlla na jàmm rek dox suñu diggante. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى الواحد القهار.